Doole baax na sama waaji Abdou, sama xarit nga Abdou, moo tax ma wax la sama waaji Abdou Gueye. Bàyyi ñu wàcce ba nga nopp lu nga nekk ci kër yi waxtaan ba saa yi la neexee. Abdou Gueye, bàyyi ñu xëy wuti lu ñu am nga nekk ci kër yi xuloo jigéen ñi. Abdou Gueye, yeewul naaj na, ginaar gi sabati na. Abdou Gueye, yeewul naaj na, ginaar gi sab na.
Ah, koor gi dikkati na, Lamp Fall Vaisselle kër Soxna May dikkati na ak ay xeetu baax baax yu wóor, rafet, yaa ngi te dëgër. Dama ni yéen jànq yeeg jeeg jeeg jongo ma ji bëgg lu baax, loo leen bëgg ci luy neexal seen sëy, taaral seen néeg, Lamp Fall Vaisselle kër Soxna May indil na leen ko. Ay glacière, thermos, carafe, cafetière, ay boolu verre yu rafet, barada yu yàññi, paaka, kuddu, kaasu verre yoo xam ne mën ngeen cee naan soow, meew, café, ataaya ba ci jus, ay table à manger pour les petits déjeuners au lit yu ne muut. Lamp Fall Vaisselle indil na leen ko. Te yamul foofu, ma ne Lamp Fall Vaisselle kër Soxna May indil na leen ay paan soo peñe marché ak ay peñe mburu yu dëgër te yaatu. Ku ci bëgg nag da ngay dem ba marché Thiaroye en face mbaaru fëgg jaay, wala nga woote ki 77 237 54 88, wala nga woote ki 76 327 60 75. Dama ne ak Lamp Fall Vaisselle, tout est nickel.
Yoo, après mu jeex.
Allo, waaw sama yaay, noo def? Yaa ngi si jàmm?
Julli jot na, waxtu julli jib na, daan sa doole baax na ak sama xarit.
Mais sànq jot nga li ma la envoyé? Ah ok, waaw baax na. Mais xeeb naa ko trop, xam nga temps yi moom sama garage moom liggéey bi dafa xaw a taxaw quoi, oto yi bareetuñu quoi benn instant. Waaw, incha Allah, waaw, amin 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 amin.
Ndekki li sedd na.
Tey daal yaa dugg waañ.
Waaw, gis nga ne yaay.
Loolu baax na ci.
Maa dugg waañ tey.
Loolu baax na ci. Yow moom saa yoo toggee damay sawar. I Cu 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 du ma ko lekkee loxo.
Bismillah.
Bëgg lekkee kuddu.
Ah Yaay, ku la bàyyi tamit nag.
Jox ma raxasu mi.
Jox sa
Ii, jox ma raxasu mi. Xam nga ne man cu du ma ko lekkee kuddu loxo. Cu cu ay jarbaat. Da nga xam sa nijaay lu mu bëgg nga koy def nag.
Yow xam nga sa bëgg-bëgg rek laay dox.
Ah.
Yaay sama xarit.
Kon xam naa ceeb de mën nga ko moom. Saay jàngal na la de.
Waaw, c'est normal. C'est normal.
Yaa ba au moins doo ma xaar añ sax. Léegi léegi ñu ma bàyyi. Ah waaw yaay.
Ah yow dem xaar nañ la ba sonn Abdou. Fan nga nekkoon ba heure bii?
Ah man damaa génnoon sama benn gaale copain laa demoon am lu ma ko sérieux rek ay affaire.
Xam naa daw nga fas de. Dañ naan daw daw fas. Def nga ko. Sa fas baax na.
Waaw Abdou, yow moom sa kër foo toll?
Sama kër yi maa ngi ci de yaay booy déposé naa la. Waaw instant xam nga rek da nga fay bàyyi si numéro xaar ñu wala quoi, loolu moo tax.
Ah yàlla baax na.
Waaw maa ngi déposé.
Yàlla baax na. Añ leen, añ leen.
Déposé. Kan moo déposé yow?
Waaw.
Dara nga déposé wul Abdou.
Loo ci xam yow?
Ñeme nga yàlla del wax sa yaay dëgg.
Dama déposé da nga xam dara yow.
Xam naa ci dara.
Loo ci xam?
WhatsApp dong nga topp ak parewul.
Doo WhatsApp yow.
Kan mooy WhatsApp?
Yow.
Ah sa WhatsApp bu ñu yaay ngay tudd.
Ma taxaw wax ni dama sama yaay li ngay su nekk par guddi.
La réew nga def te man duma sa morom.
Waaw.
Nijaay, bàyyi kii nga añ balaa ngaa coroxaan.
Wax nga dëgg. Wax nga dëgg ndax affaire dëmm yi.
Moo wax affaire dëmm yow.
Maa njaay nga baal ma.
Bàyyi leen coow li.
Ñeex bi jeex na.
Eh kuma may ma ñeex.
Ñeex bi jeex na, lu ci des pour reer la.
Ba may ko rek, may ko May ko ñeex rek.
Kenn ko may ñeex. Eh may ñu la ñu tax ñu lay jox suñu ñeex.
Yow di yaay mënoo gën sama wax xanaa. Waaw yow
Suñu ñeex lañ lay jox, ñeex bi ñoo ko bokk ñun ñëpp, ku nekk ak sa ñeex.
Rek may ko.
Lekk sa ñeex bàyyi suñu ñeex.
Yow yaay mënoo waxal ñii xanaa yéen lan la su ma ñëwee ngeen nekk di ma solo nii mel ne.
Ah damay xañ kuddu gi.
Yaa Yaa xam
Kaay añ Abdou.
Ku génn sa ay ay.
Déet kaay añ kaay.
Waaye tey yaayam ayow te rakkama ay.
Waaw tey sa rakk ay su yàqee may la xooñ. Boo lekkul ñu lekk.
Def sama taaw bi nag, bàyyi sama taaw bu góor bi na ngeen koy def. Kaay añ ñëwal Abdou.
Yaa yàq gone gi.
Jarul neexal de.
Ah xaar su ma jógee tibbal la ko.
Maam Ndiaye foog nga wax ak Abdou. Abdou ñàkk na jom. Coow ma man rek gis nga ni mu def kuddu gi. Kuddu gi doy ni kuur moo koy xaañ.
Xale la, xale la.
Ah xale la.
Ay fu mu toll?
Waaw, affaire bi teg naa ko, xam naa léegi mu ñor sax de.
Saa yi daa yaa ngi si dara de bàyyi.
Yii booy fils. Booy, dama am ay correspondant yu nekk en France. Dafa am benn jumelage bu ñuy préparé, dafa am ay boy yu fi nekk yu ñuy war a former en espagnol. Temps ci loolu lañ nekk nii quoi, yaa ma gën a xam.
Yow Abdou Gueye, la moo tax nga soof? Yow da nga bëgg affaire day ñoddi. Yow bu ñu waxee nga naan ay ami extérieur. Yow loolu, yow lan nga réalisé? Dara. Fii la ngay toog di teg sa baraam. May wax sa waxee naan la ay dee ko wax dëgg booy.
Booy, solo nga ma.
Waaye si li ngeen nekkee.
Yow la moo tax nga soxor?
Booy, yeewu leen ci àdduna. Toog rek te du ngeen def dara. Baaxul de.
Yow mais attends, yow man à chaque fois bu mu waxee nga naan dootoo def dara. Man ba may jàng, yéen ba ngeen di job, man maa ngi jàng.
Eh, sama gars yi.
Yow man.
Siyaare. Base. Bukki.
Ah waar.
Waaw mais boy Abdou Gueye.
Nice fils.
Waaw mais naka la baay?
Lépp tranquille.
Yaa ngi toog ah.
Wàcc nga.
Nice. Waaw boy Abdou Gueye. Mais wàcc nga ba sangu ah.
Balaa demal may wàcc.
Waaw mais saa kon teglu leen dara.
Kii waxuñ dara.
Fekk booy patron bi génn. Ma ne ko patron nee na léegi da ngay yéegal béton bu weex bi ak bu ñuul bi. Après nga yéegal cinq saako ciment yi. Root barigo yi mu fees. Après nga yéegal 50 briques. Saa yi ruux.
Da ngay wax rek. Xamoon naa day daw.
Yow loolu mënu ma ko.
Nii laa ko xalaatee woon. Du ko liggéey.
Yaa mën a sóob. Waaw. Fan nga ma gisee ma daw? Man yow xanaa dégg li mu wax, 50 briques man dinaa ko gàdd di ko yëgal sa escalier.
Gars yi di xëy di yéegal lu ëpp loolu.
Ay
Mais Abdou Gueye, bàyyil ni nga nekkee.
Booy xoolal.
Booy tey jaay nga sa leer.
Mooy déglu, man du man maay ñëw fi dugg ay chantier di jël ay 50 briques di ko aj ay saako ciment, affaire ñaax, affaire dof yooyu, affaire mbaam yooyu man naa ko def.
Mais xanaa dugg.
Man suis un intellectuel boy fils.
Ay intellectuel lan?
Man dama koy jàppale doog bëgg a ñëw chantier am job muy ñëw fi di ma jëm a sant affaire di jëm a métti di yàq der. Ndax maa da ngay daw.
Non, tey moom jaay nga sa Man yaakaar ma woon yow di nga def loolu Abdou Gueye.
Man niroo naa kuy daw.
Ay waay.
Non de Dieu.
Gis Ndiol, yow vraiment yow fen nga quoi. Yow lii waroon naa yem sànq, mais waroon ñëw fii di yow Abdou Gueye quoi. Ñun ñoo far ñu ay gaañ lan.
Booy, waxal sa waay dëgg. Moo gën.
Booy, waxuma yow.
Ah. Dégg ma vraiment. Saa bu loolu noppee wax amul looy wax.
Abdou Gueye, tey da ngaa jaay sa leer. Yow moom amoo loo wax tey moom. Saa waay.
Vraiment.
Booy xool, booy duul. Lan la?
Mais xoolal, da ngaa waroon a xëy booy. Sa moromu góor yi kese ñoo fa nekk.
Xool, man joob ma, man leen joob ma chantier. Seen affaire dof yooyu man naa fa nekk di def.
Nekkul chantier bu nekk fii nii te ay xale yu ndaw fa nekk.
Billaahi.
Kii dafa ñàkk fayda booy bi.
Saa yow foo jëm ni?
Booy duul, xool ma laajal nday yi da ngeen a ñàkk fayda.
Ay caali nag waay.
Nan la ndeyam nga ma jaay.
Booy doo jaay nga sa leer tey.
Booy ree wàcc moo ay gaañ la.
Waaw, man.
Booy yow lan la yow? Yow la ma yow fekk nga ku la xool sa peew bi ak sa sikkim bi ak sa chaîne bi xam ne yow xoolal fekk bu mag nga Waaye
Yéen laaj lan la, yéen lan mooy seen problème Man booy boo ma xoolee xam ne man góor yàlla laa. Liggéey di wàcc laa xam.
Kii moo bëgg affaire star te du dara.
Dégg ko dara vraiment.
Abdou Gueye.
Ñi liggéey waan wàcc nañ, waxtu julli jot na, daan sa doole baax na sama waaji. Abdou sama xarit nga, Abdou moo tax ma wax la sama waaji. Abdou Gueye bàyyi ñu wàcc ba nga noppalu nga nekk ci kër yi waxtaan ba saa yi la neexee. Abdou Gueye bàyyi ñu xëy wuti lu ñu am nga nekk ci kër yi xuloo jigéen ñi. Abdou Gueye yeewul naaj na, ginaar gi sabati na.